Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, ngeen bës cloche notification bi. Bu leen fàtte di like vidéo bi, maanaam di bës baaraam bi bu baax a baax, di ko aimer, dina ci am solo lool, dafay tax vidéo bi tasaaroo ba kenn ku nekk man cee jot. Bu leen fàtte tamit di commenter, waaye tamit di partager. Comme on a l'habitude de le faire, ñu wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, ñu wax sur la sortie du PM, le premier ministre du Sénégal, Ousmane Sonko, avec son gouvernement. Démb la woon ci alxames ji, dëppoo ak 26 ci weeru septembre 2024. Ñu def nag de très graves révélations. Mu nekk loo xam ne Sénégalais yu bari xam nañ ne Macky Sall ku bon la, xam nañ ne Macky Sall ku yées la, ñi mu àndaloon tamit pareil, parce que qui se ressemble s'assemble. Waaye seen mbon gi, wax dëgg Yàlla, xalaatuñ woon ne dina agsi fii nii. Démb Sénégalais yu bari dañoo nekk sous le choc. Man démb nelaw ma ba bët set, ndax maa ngi xalaat Sénégalais yi ni ñu sonnee woon pendant des années, nekk ci extrême pauvreté, am jafe-jafe bu ñu feebaree pour faju. Nga gis ay Sénégalais yoo xam ne dañoo dee ci hôpitaux yi ndax ñàkk ordonnance. Am Sénégalais yoo xam ne dañoo dee ci hôpitaux yi ndax ñàkk luñ jëndee ticket 2000 francs. Am jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci àll bi di perdre la vie en donnant la vie. Am ay villages yoo xam ne amuñu ndox mu ñu naan, eau potable, ci ay ndoxu teen la ñuy naan. Am ñoo xam ne pour ñu gas teen sax problème la, ba buñ gisee yenn ONG yi dem gasal leen teen, dañ koy def fête, di tëgg ko fecc, di wëy, ndax am nañ ndox. Am village yoo xam ne courant seen problème la. Am ñoo xam ne amuñu poste de santé. Ñaata nit ñoo dee Sénégal ngir ñàkk lu ñu fajoo? Suñu hôpitaux yi ci boppam moo feebar, waxuma la ak nit ñi. Ñaata nit ñoo dee ci hôpitaux yi ndax manque de moyens? Plateau médical digne de ce nom amul. Matériel médical bi lu bari manqué, ay radiothérapie, machine bu ñuy defee dialyse, liñ ci am doyul. Am na ñoo xamante ni insuffisance rénale la ñu am te dañuy rang pour mën a def dialyse, te balaa seen tour di egsi, am na si ñoo xam ne dañuy dee. Man gis naa koo xamante ni ku ma jege la woon, insuffisance rénale moo ko rey, parce que dafa rang ba sonn te mu ngi soxla woon pour def dialyse, tuuram egsiwul, mu dee ci diggante bi. Mu nekk lu méttee métti. Suñu doom yi di jàng ci condition yu métti, école publique bi bari jafe-jafe. Enseignants yi ñu ngi leen di ameel ay indemnité, duñu leen ko fay, di leen ameel ay salaire, duñu leen ko fay comme ni leen ko war a fayee. Ñu nekk ci difficulté yu métti. Nga gis ay dëkk yoo xam ne ay abri provisoire moo fay am, ay sàkket la ñuy jël, jël ay briques teg ko, xale yi di jàng ci condition yu méttee métti. Nga gis ay localités yoo xamante ni du am collège, du am lycée. Xale yi dañuy dox ay kilomètres pour dem gis benn collège bu ñu jàngee wala benn lycée bu ñu jàngee jee ngir sàkku xam-xam. Mu nekk condition yu métti, te pourtant te ci moment boobu noonu ñoom seen ay doom duñu jàngee ci suñu école yi. Li ko dalee ci Macky Sall ak gouvernement yam ak ñi ànd ak moom, ñu ci bëri seen ay doom extérieur la ñuy jàngee, ñu ci bëri si dans des universités les plus prestigieuses du monde fa la ñuy jàngee. Ñu leen di entretenir l'argent du contribuable sénégalais bi nga xam ne moom lañ sàcc ñoom. Bu ñu feebaree, ñoom ak seen njaboot duñ fi fajoo, seen jabar, seen ay doom extérieur la ñuy fajoo. Consultation rek suñ ko waree def, France lañ koy defee wala États-Unis. Ci moment boobu ñun ñu ngi sonn, ñun ñu moom xaalis boobu. Nit bu ñu la falee di cotiser suñu xaalis, muy l'argent du contribuable, xaalis boobu ñuy cotiser, dañoo bëgg nga defaral ñu ci ay écoles yu mucc ayib, xale yi di jàng-jàng bu baax. Dañoo bëgg village yëpp am courant, am ndox, am ay tali yu baax àddu ci dëkk bi, nga xam ne sooy tukki doo sonn. Dëkk bi am sécurité, Ci éclairage public, dund gi yomb, lépp yomb. Loolu moo tax ñuy fal ay njiitu réew. Waaye imagine leen ñu fal Macky Sall, mu def fi 12 ans, président Bassirou Diomaye Faye ñëw remplacer ko, ànd ak son premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ñëw ci budget bi, 650 milliards réer ne may, kenn mënu ko gis. 2500 milliards ñu leb ko te binduñ ko fenn. Ñoom ñu ñëw def seen ay gëstu ci 5 weer yu ñu fi def di liggéey ba trouver loolu yëpp ci ay ñaawteef yu fi Macky Sall def. Man, je me pose toujours la question: Macky Sall, lan la ko Sénégalais yi def? Lan moo tax Macky Sall bañ Sénégalais yi? Lan la Sénégalais yi def Macky Sall ba Macky Sall am benn haine viscérale envers les Sénégalais, ba Macky Sall am mépris envers les Sénégalais? Xool ñu gën a bon, ñu gën a yées ci Sénégal ni moom, mu ànd ak ñoom di yàq réew mi. Ñu gën a baax, Macky Sall écarté leen, sànni leen fële. Mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la. Te Macky Sall ku waroon a sant Yàlla la. Macky Sall ku waroon a góorgóorlu ci bàyyi wéy bu rafet ci Sénégal la. Macky Sall ku waroon a am kóllëre la ci digganteem ak Sénégalais yi ndax jaar-jaaram. Macky Sall santul Yàlla. Yàlla nee na: la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Te Macky Sall loolu moo ko dal. Yàlla nee na: soo ma santee rek ma dolli la, waaye boo ma weddee dinaa la mbugal mbugal bu tar. Te Macky Sall, Yàlla mu ngi koy mbugal jamono ji te deewagul. Macky Sall toroxal na Sénégalais yi, Macky Sall lor na Sénégalais yi, ànd ak association de malfaiteurs am composée de magistrats, de journalistes, de politiciens, de communicateurs traditionnels, de marabouts, influenceurs, mbër, ay woykat. Ñu def seen benn association de malfaiteurs di muucu deretu Sénégalais yi, di sàcc seen alal, teg ci di leen dóor, di leen toroxal. Xoolal moment wu Covid bi, Macky Sall daf ñoo tëj ci suñ biir kër yi, teg benn couvre-feu, ñu dajale l'argent du contribuable sénégalais. Am ay Sénégalais yoo xamante ni ay bonne volonté lañu, génnee seen alal, ñu dajale ko ba mat 1000 milliards, ñu jox ko Macky Sall, mu jox ko goroom pour mu gérer ko. Ñu jël suñu xaalis bi, tëj ñu ci kër yi comme ay jaam, ba pare di ko séddoo ci seen biir, teg ci di ñu dóor. Loolu weesu, 2021 ñëw, mu ne dina sànk Ousmane Sonko, dugal ko ci kaso bi. Sénégalais yi jóg na loolu du fi amee. Mu dem recruter ay nervis, créer une armée parallèle, une milice, dem jënd ay armes, armé leen, ba pare di rey suñu ay doom, di leen dóor ay bal, ñuy tëdd di dee. Te ci moment boobu vidé na suñu kees yépp. Li ñu waroon a dundee, li waroon a tax suñu dund neex, sàcc na ko mook ay nitam. Suñu yemoon ci sàcc xaalis bi rek may ñu jàmm sax ñu mën a wax, mais terewul ñu ngi ñuy dóor, di jàpp suñu ay doom, di tëj, di ñuy toroxal. Moom ay nitam yu mu àndal di def ay ñaawteef, mu leen di protéger. Te su fekkee tëj kaso rek, ñooñ ñoo ko mérité woon. Su fekkee toroxal rek, su fekkee répression rek, ñi mu àndal ñoo ko mérité woon. Waaye ñi mu àndal ñu ngi doon def ay ñaawteef, Macky Sall di leen protéger. Ñi àndut ak moom di wax seen xalaat, Macky Sall di leen dóor, di leen rey, di leen mépriser. Xaalis boobu Macky Sall sàcc, séddoo ko mook ay xaritam. Xaalis boobu moo tax Sénégal nekk ci ay jafe-jafe ba ay doomam di dugg ci gaal pour dem Europe, jàpp ne foofu bu ñu fa demee dinañ am luñ dundalee seen ay waajur, dinañ am luñ yoree seen bopp ëllëg. Ndax Sénégal dafa métti, jafe-jafe yi dafa ëpp, dafa jéggi dayo. Ñu dugg ci gaal yi di dee ci biir géej gi. Ci jamono jooju Macky Sall di noos mook ay doomam. Amadou Sall nee na chômeur la, liggéeyul dara. Macky Sall moo ko wax.
Te terewul mu ngi yor ay milliards, dem Dubaï di investir, di recruter ay nervem, di jël ay nit di leen guerre pour ñu ànd ak papaam. Yaayam Marème Faye yore benn fondation bu tudd Servir le Sénégal. Waaye Servir le Sénégal boobu noonu ñu def ci ay milliards yi milliards yoo xam ne kenn xamul fan lay jógee. Ñu jël ko di séddale xaalis bi nu mu leen neexee, di ko séddale ci parparloo. Amul benn traçabilité, amul benn transparence. Am ay sénégalais yoo xamante ni ndeysaan xamuñ sax liy géej gi di riir. Fuñ toll di tàgg Marème Faye naan Marème Faye moo baax, te xamuñ ne su doon Marème Faye kase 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 amul 1000 francs yu mu joxe, parce que masul liggéey ci àddunaam. Macky Sall dem nañ ba di ko tudd ci or bu tolloog 2 tonnes ak lu teg, daanaka dem na ba jege 3 tonnes, 2000 et quelques kilos ci or bu jógee ko Sabodala, nga xam ne Sénégal yépp ko bokk. Ñu ne da ko doon jox Abdoulaye Sylla, mu def ko ci jet privé ngir rawale ko. Xoolal waa Kédougou nu ñu sonne, xoolal waa Kédougou jafe-jafe yu ñuy dund, pauvreté extrême moo am Kédougou, boole ko ak tàngaay bu métti. Village yu wër Sabodala sax dañuy def exploitation clandestine ci or bi ngir mën a am luñ dundee. Ñi nga xam ne ñooy bijoutier yi ñëw di ko jënd ci ñoom, bu ñuy ñëw lu ñuy jëndee or bi mooy dañuy indi denrée de première nécessité: ceeb, suukar, café, meew, chocolat, ngir ñu mën a am luñ lekk. Duñ leen fay xaalis, waaye dañ leen di fayee denrée de première nécessité boobu noonu. Suñ si mënee teg xaalis, ñu teg ci tuuti xaalis ngir ñu mën a am lu ñu dépensons tuuti. Ci jamono jooju, président bi ñu jiite, ñun waa Sénégal ñu moom suñ or, amuñ benn information ci or bi, xamuñ ci dara. Mas ngeen a dégg ministre des mines ci temps yu Macky Sall, temps yu Ablaye Wade, temps yu Abdou Diouf, bu génn di leen wax ne or bii kat sénégalais yi lii lañ ciy am, lii lañ leen ci defal? Masu leen kaa dégg. Da ngeen di dégg rek ne Sénégal am na or, ñu ngi koy exploité ca Sabodala. Macky Sall jël 2000 et quelques kilos ci or bi, sàcc ko, jox ko Abdoulaye Sylla, mu def ko ci jet privé di ko rawale. Loolu mu nekk lu ñaaw, lu bon, lu salte, mu nekk loo xam ne dund nañ ko ci 12 at. Macky Sall di ñu toroxal, gën a yokk suñu pauvreté. Yore benn groupe am bu ndaw, un groupuscule de personnes ñoo xam ne jëriñuñ Sénégal dara, amaluñ Sénégal benn njëriñ. Ñooñu jël suñu alal ñun, l'argent du contribuable sénégalais, di ko séddoo parce que ñoom ñoo accéder au pouvoir, parce que ñoom ñooy xaritu Macky Sall. Macky Sall demoon na ba xaaj Sénégal, daf ko ñaari Sénégal. Sénégal gi ànd ak Macky Sall ñooy am jàmm, ku leen neex saaga, ku leen neex menacé de mort, suñu violé du mujj fenn, bu ñu rayee nit du mujj fenn, bu ñu defee détournement de deniers publics du mujj fenn, bu ñu defee trafic de faux billets du mujj fenn, bu ñu defee trafic de passeport diplomatique du mujj fenn. Bépp ñaawteef bu ñu def du mujj fenn, ndax am nañ ay magistrat, maanaam procureur ak ay juge yoo xam ne ci mafia bi lañ bokk, ñoom ñëpp ñoo far, ñuy protéger wante ku nekk di protéger sa morom. Mu nekk loo xam ne benn gang la woon, benn cartel bu Macky Sall jiite woon. Waaye Macky Sall n'était pas un chef de l'État, mais un chef de cartel. Mu nekk loo xam ne c'est regrettable. Macky Sall nag, Sénégal yëpp dëppoo nañ ci ne war nañ ko lancer mandat d'arrêt international ngir mu ñëw Sénégal, ñu àtte ko ci ay ñaawteefam, mu leeral Sénégalais yi ñaawteef yi muy def fan la ko teg ak lan la ko Sénégalais yi def. Ba Macky Sall yéene wu leen lu baax, waaye yéene Sénégalais yi torox, yéene Sénégalais yi alaku, delloowul njukkal Sénégalais yi ndax amul kóllëre. Te Yàlla dafa wax ne wa awfu bil ahda innal ahda kaana mas'uula. Fonk leen kóllëre yi, ndax kóllëre ëllëg Yàlla daf la koy laaj yowmal xiyaam. Te loolu nekkul ci Macky Sall. Macky Sall dund fi dund gu métti gu tax Sénégalais yi ñëw jàppale ko, fal ko.
Macky Sall dund fi injustice bu métti bu tax Sénégalais yi ñëw fal ko, jàppale ko au détriment de Abdoulaye Wade, son ancien mentor. Li mu teg Ousmane Sonko ci ay jafe-jafe ak waa Pastef, lu mu leen teg ci ay naqar, ci ay tooñ, di leen jiiñ ay terroriste, di leen jiiñ ay rebelle, jaxase leen ak sëriñ si, ba bu Ousmane Sonko bu demee ci kër sëriñ si ñu bañ ko recevoir, barricade ko, toj vitre otoom, asperger ko liquide, jàpp ay nitam tëj leen ci kaso yi, des milliers de jeunes, yàq seen liggéey, tas seen kër, jaxase leen ak seen njaboot, seen njaboot tasaaroo, ñi ñàkk ci seen liggéey ñu dàq leen, ñii amee ci handicap boo xam ne ba faw lay doon, ñii sax dañoo perte sax seen ngóora, maanaam nekkatuñ ay góor. Loolu yépp mu teg ko ay nit, te moom li mu teg Ousmane Sonko ak ay nitam ci jafe-jafe, loolu lu toll ni tarfatal ay ni Ablaye Wade tegu ko ko. Ablaye Wade bundu xataal rek la ko def ci parti bi ak Assemblée nationale, ñu poussé ko à la démission, ñu bëggoon ko tëj ci 7 milliards yu Taïwan yi. Sëñ Baara def intervention, ñu baal ko. Te su ma doon Abdoulaye Wade, kenn mënta def intervention ba ma baale, parce que li Sénégalais yi moom di ay milliards, di l'argent du contribuable sénégalais, Sénégalais yi sonn, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, kenn du ko luubal ma lay baal. Amul kenn ku mën a intervenir ba ma baal la, ak lu ma la jox jox cër, ak lu ma la respecté respecté. Sénégalais yi mënuñoo sonn, xiif, nekk ci extrême pauvreté, yow kenn nga détourné xaalis boobu, sàcc ko, lekk ko yàgg sa njaboot ak sa ay xarit, parce que yow politicien nga, parce que yow yaay premier ministre, parce que yow ministre nga, parce que yow président nga, ba pare ñu lay bàyyi noonu. Kon loolu rek mënoon nañ ko ci tëj, mais tëjuñ ko, defuñ ko dara lu naqari, terewuñ ko pour mu nekk candidat comme ni mu ko teree Ousmane Sonko, mais terewul jafe-jafe bu ndaw boobu mu am ak Ablaye Wade, tombeek Sénégalais yi doyal ci Ablaye Wade, ndax dañoo jàppoon ne dafa am benn projet bu mu leen bëggoon a imposer, mooy dafa bëggoon a teg Karim Wade, mooy li waraloon événement 23 juin 2011 yi. Moo tax Sénégalais yi jël Macky Sall fal ko, tombeek Ousmane Tanor Dieng ak Moustapha Niass nekkoon ci Benno Siggil Sénégal, jubawuñu woon ci candidature unique bi, ñu tànn Moustapha Niass, waa kër Tanor yi ne ñoom duñ topp ci gannaaw Moustapha Niass, dem def Bennoo ak Tanor. Seen division boobu noonu, ñu xam ne Macky Sall kat moo fi sës, ñu fal ko. Mais Macky Sall boobu noonu moo waroon a gën a mën a def loo xam ne benn président daf ko, ndax circonstances yi mu faloo. Te taxaw na fi ne moom il n'était pas prêt pour être président de la République, ci benn concours général bu doon am ca CICES, du ma ko fàtte mukk. Mu ne moom injustice moo tax mu dem à la conquête du pouvoir. Waaye léegi koo xam da ngaa mer ngemb dem laaj réew mi ñu jox la ko, soo ñëwee doo def leneen lu dul venger wu. Moo tax bi mu ñëwee vengeance la commencé di jàpp ay nit di tëj. Képp koo xam ne luubal nga alalu sénégalais yi, soo ñëwee ne transhumé naa, ñëw naa ànd ak yow, mu bàyyi la. Ñu nanguwut a ànd ak moom, mu leen di toroxal, di leen tëj, di leen tuumaal, di leen sosal, ànd ak ay juge corrompu, procureur corrompu, di yàq réew mi, di yàq nit ñi, di def lu ko neex. Kon defe naa ne Macky Sall li mu waroon a fayee Sénégal yi fayewu leen ko, li ko Sénégal yi defal moom fayewu leen ko, waaye li mu ñu fayee mooy sàcc suñu xaalis, mooy di ñu toroxal, di ñu tëj, di ñu dóor, di rey suñu ay doom. Mu nekk loo xam ne ñaawteef du ko gën a rëy, te mënatuñoo am pire que Macky Sall. Ku bon, ku gën a bon Macky Sall, loolu mënatula am ci histoire Sénégal. Moo tax man képp ku ma gisaan ngay jàppal tànk Macky Sall ak koo mën a doon, moo xam nga nekk sëriñ ak ndomba tànk boo mën a am ak daraja boo mën a am ci Sénégal, man boobu nga dëñ ci sama xol ba léegi nii, ba ci jamono jii sama xol dafa dëñ ci ñooñu nga xam ne dañ doon soutenir Macky Sall ci koo xam ne day rey ay nit, Di tëj ay nit te tegu ko ci yoon, ci bànneexu bakkanam la ko def, di toroxal sa ay doomi réew, nga ne yow moom nga àndal. Mu jël l'argent du contribuable sénégalais yi nga xam ne dañoo pauvre, sonn, di ko def ci ay mallette, di la ko neexalee. Yow nga fàtte sa askan, dem di faral Macky Sall. Moo tax képp koo xam ne dañ doon soutenir Macky Sall ci ñaawteef yu mu nekkee woon, man sama xol mën a toocee nekk ba àdduna lu tukki, parce que man damay jiital toujours sénégalais yi. Sénégalais yi, man ñoom laay jiital, le Sénégal d'abord. Mënuñoo am ay compatriotes yu sonn, nekk ci jafe-jafe yu méttee métti, précarité boo xam ne dafa jéggi dayo te ñëpp si doon teg seen bët, ñu war leen a dimbale. Te loolu moo tax ñu fal Macky Sall. Xaalis boobu ñu waroon def ci sénégalais yi pour xeex pauvreté, pour industrialiser dëkk ba xale yi mën a am liggéey, pour jàppale leen ngir ñu am ay financement. Financement yi sax ni ñu ko doon defee ci ay DER rek, ay FONGIP, ñëpp xam nañ ne jaarul woon yoon. Seen ay militants lañ ko doon jox, seen ay partisans, seen ay sympathisants. Bu ñu waree lebal nit 2 millions, jox la 2 millions, déclaré ne jox nañ la 20 millions wala jox nañ la 10 millions. Kon dañ leen a faloon ñu war a dimbale askan wi, ñu nekk di fowee alalu askan wi, di ñu toroxal, di ñu noot. Waaye nag ça ne doit pas rester impuni. Ils doivent rendre compte. Reddition des comptes yi commencé na ba am na ñoo xam ne teg nañ leen loxo. Maa ngi ñaan nguur gi, fépp fu nit nekk te àndoon ak Macky Sall, li ko dalee ci Macky Sall ak ñi mu àndaloon ñëpp, di luubal alalu réew mi, di teg nit ñi fitna, di sàcc suñu alal, di rey nit ñi, di toroxal nit ñi, képp koo xam ne war nañ la oo, nañ leen lancer mandat d'arrêt international. Su fekkee nekkoo ci réew mi, ñu jot a daw, nañ leen lancer mandat d'arrêt international, def le tout ba réew yooyu ñu nekk ñu extrader leen Sénégal ngir ñu mën leen a teg ci yoon. Gis nga ñiñ fal nii, dañoo war a def de telle sorte que li tax sénégalais yi fal leen, muy injustice bu fi amoon, muy luubal alalu réew mu fi amoon, lépp ñu teg ko ci yoon ba pare rendre justice ñi nga xam ne dañ leen a rey, ñi nga xam ne ay victimes lañ ci Macky Sall, ñu rendre leen justice, dédommager leen. Képp koo xamante ni tamit sàcc nga alalu réew mi, nga delloo si waat ko. Loolu rek la ñuy ñaan le président Bassirou Diomaye Faye ak nguuram. Loolu la ñuy ñaan son premier ministre Ousmane Sonko, moom mi nga xam ne gannaaw Yàlla ak peuple Sénégal bi moo tax ñu fal le président Bassirou Diomaye Faye, parce que moom lañu naroon a fal. Macky Sall taxaw ne kenn du fi falee Ousmane Sonko. Loolu rek déjà dafa bokk ci ñaawteef yi, dafa bokk ci tooñ yi nga xam ne Macky Sall mu ñu ko doon tooñ, mooy ñu gis nit bëgg ko ne kii lañ bëgg a fal. Macky Sall na loolu du fi amee. Waaye kooku nag Yàlla dimbale ko ba mu def ay pexe ba fexe ba fal président bi fi nekk nii. Kon ñu ngi leen di ñaan, nit nag mënul def lépp, waaye def leen seen këmtalaay kàttan ba li taxoon Sénégalais yi fal leen, li ci ëpp ngeen def ko, matale ko. Mooy ñi nga xamante ni c'est des sorciers. Xam nga ñoom dañuy wax naan ay chasse aux sorciers, mais c'est des sorciers, dañ leen war a chasser. C'est des sorciers, nañ leen chasser, jàpp leen, nangu xaalis bi ñu sàcc. Su laajee ñu nangu seen kër, ñu nangu ko. Permanence su APR bi sax, man maa ngi ñaan su fekkee mën nañ ci teg loxo, ñu teg ci loxo, jaay ko, jël xaalis bi dugal ko ci askan wi, delloowaat leen ko. Loolu c'est très important ñu bàyyi ci xel. Bépp bien boo xam ne gis nañ ne Macky Sall moo ko moom ak ay nitam, buñ ci mënee teg loxo, nañ ci teg loxo ci ñi nga xam ne dañoo luubal alalu réew mi. Ñi daw, suñu leen lancé mandat d'arrêt international ba pare, ñu saisir waale li nga xam ne mooy seen alal yu nekk Sénégal en attendant ñuy ñëw delloo ko askan wi, ndax askan wi ñoo ko moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.